Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokku islam bi, mbokk yi nu bokkal Yàlla, dellu siwaat nañ di leen nuyu fii ci émission bu am solo bi nga xam ne mooy li ci dëkk bi. Ñu koy defee fii ci Thiès Info, nga xam ne mooy site bu mag boobu, di télé bu mag boobu. Nuyu Sëriñ Babacar Sy Mansour Ibnu Alhaaji Mansour Seexul Xawmi ak waa kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Waaye nuyu Sëriñ Muntaxa Mbakke moom Cheikh Mamadil Basir borom minal baaxil xadim ak waa kër maam Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul yépp. Waaye nuyu bu baax itam waa Njaasaan, nuyu xalifa ba, dem Cene ba nuyu xalifa ba, waaye dem Kawlax nuyu xalifa ba, ñëw Njaasaan, waaye ñëw fii ci kër maam Seydina Limaamu nuyu xalifa ba ak ñi mu ko bokkal ñëpp. Waaye nuyu Sëriñ Muniiru Njegen ak waa kër maam Alaaji Ahmad Baro Njegen yépp. Waaye nuyu bu baaxit ki nga xam ne mooy Sëriñ Xaadim Loo Gaydel, borom ndaam, borom pencum Baxdaad, ñu nuyu ko, ziar ko, ndokkeel ko. Waaye nuyu bu baax itam ki nga xam ne mooy Baye Xalifa Kebe, ziar ko, ndokkeel ko, ñaanal ko. Waaye nuyu waa jàngu bi, ziar leen, nuyu Serigne Cheikh Bamba Touré, ñaanal ñi feebar nekk ci hôpital bi ak ñi koy sooxaale yépp. Waaye ñi caabi féete ginnaaw it ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla oyofal ko. Ñi faatu Yàlla na leen Yàlla jéggal. Waaye nuyu Serigne Habib Sakho, di xalifa maam Ilimaan Sakho, di xalifa Alaaji Ibrahima Sakho, nga xam ne ñu ngi ci waajtaayu salaatu tasbih bi nga xam ne ren mooy 56e di amee fii ci campement Ngexoox ci Madinatu Munawara, nga xam ne Baye Ibou Sakho moo ko sosoon 1970, jiite ko 24 ans, bàyyi fi taawam bu baax bi. Kon ñu ngi ciy invité ñëpp. Sëriñ Habib nag, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne mas na la lebal, bis bii la am, ñëwal nga fay si ko, ndax Sëriñ Habib wootewul benn bis, bëggul it benn bis, wutul it benn bis lu dul bis bi nga xam ne moom la ko bàyyam bàyyee woon, muy salaatu tasbiya, nga xam ne julli jël yóbbu la. Te ma Abdou Aziz Dabakh mu baax mu tedd moomu, xalifa boobu fi jógee te nga xam ne suuf jooy na ko, asamaan jooy na ko, moo ne woon bàyyi bu saaxu, mu ne labbayka, mu ne ko julli gi assurance tout risque la, ndax Rasulullahi moo ko joxoon bàyyi taxam ba muy bàyyi Abbas: ku ko man def ko benn yoon, ku ko man itam sa dund chaque jour nga def ko, ku ko mënul bis bu nekk, ku ko mënul semaine bu nekk, ku ko mënul at mu nekk, ku ko mënul weer wu nekk. Julli googu nag, incha Allah, ren mi ngi tombeek le 25 mai, incha Allah, ci weer wi nu nekk, fële ca campement Ngexoox. Ñu ngi ciy invité ñëpp. Sëriñ Habib Sakho, incha Allah, fu carte àgg, fu carte àggut, fu mu woo, ku mu woowut, nee na mi ngi lay invité ci bis bi. Ku mas a lebal, ñëwal nga fay si ko. Koo xam ne mësulaa lebal te nga bëgg koo lebal nag, ñëwal nga fay lebal si ko, muy salaatu tasbiya bi nga xam ne nit ñaa ngi koy julli ci àdduna bi. Waaye ku ko julli nag, droit d'auteur bi dem ci Baye Ibou Sakho. Yàlla Yàlla yeesal yërmandeem. Ñu ñëw nag fas yéene waxtaan ak yéen ci njariñul xarum tabaski. Baye Mor, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, ndokkeel la, waaye nuy sa latiir jàmbaar jooju, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla àggale ay projet am, àggale ay mébétam ci dëkk bi. Képp koo xam ne yaa ngi ci télé bi, Yàlla na Yàlla àggale la. Waaye ñi nga xam ne ñi ngi ci internet bi, ñu nuyu leen, ziar leen, ndokkeel leen. Ñëw nag, Baye Mor, ci njariñul xarum tabaski. Fii nu toll nii nag, boroom kër goo seen muy dem, ñaari xaay yi rek moo ko tax a jóg, muy xartum wala xar. Parce que tabaski, wax naa ne mënta yomb. Tabaski it, wax naa ne warta yomb, ndax lu Yàlla bind, nit moo ko ci gënal. Te Yàlla joxe woon na ndigal ne nañu rendi ki nga xam ne mooy Ismaïl. Kon diggante boobu nga xam ne maam Ibrahima jaxasoo woon na ci, ngeen baal na, ngir am benn doom bu góor war ko rendi, ki nga xam ne mooy maam Haajara jaxasoo woon na ci ngir am doom bu góor ñu war ko rendi. Waaye ki nga xam ne mooy Ismaila jaxasoo woon na ci, mooy nekk doom bu góor ñu war la rendi ak ni dee méttee.
Waaye ñoom ku ci nekk Yàlla dalaa gënaloon sa bopp. Mbokk yi, nit lépp lu muy def, su jëlee Yàlla teg ca kanamam rek, lu ko ca fekk day oyof. Waaye keroog wax nañu leen xarum tabaski ni mu war a mel, wax nañu leen xarum tabaski nan lañ ko war a wute. Waaye tey nag ñu andi leen njariñ li. Mbokk yi, benn mag nag nee na ma xarum tabaski, ma ne mu ne ma daa war di ndogu. Baye Mor, xam nga luy xarum tabaski daa war di ndogu? Mooy waruloo xaar bañ ne la ginnaaw suba la wala tey la wala weere ci des 2 weer nga jënd ko. Da nga waroon fexe korite keroog bi ngay woor xar mi fekk nga yeew ko tabaski. Soo ko mënee nag laa wax. Yow miy toog naan ma est-ce que boo ko amee, boo ko mënee laa wax. Xarum tabaski nag wax nañ ne bu weex bi moo gën. Waxoon naa ci émission yële ne leen xar mu góor tàppaanga xar mu jigéen, bëy bu góor tàppaanga bëy bu jigéen, nag bu góor tàppaanga nag bu jigéen, gëléem bu góor tàppaanga gëléem bu jigéen, gëléem moo ci mujj. Waaye tey nag ñu wax la ne la bu fekkee mën na nekk xar mu weex am baat bu ñuul muy noir et blanc moo gën. Soo demee ba amuloo ko it, bu xar mi weexee tàll baax na. Waaye waxoon nañ la béjjën ba bu mu damm di nàcc. Waxoon nañ la it geen bi bu nekkee ñetti partie la, ñaari bu demee matatul xarum tabaski, bu dee benn moo dem bàyyi fi ñaari baax na. Am na ku ma laaj bërki démb, Alaaji Duudu Siise, mu ne ma bu fekkee nopp bi dañ ko dagg, ma ne ko ndax li ëpp dafa dem, mu ne ma dee dañ ci coppati, ma ne ko mat na tabaski parce que dañ koy xàmme kaaye. Beneen bi ci des it, xar mu góor moo gën ci tabaski. Bu mu nekkit xar moo xam ne dafa lu, mooy xar mu mënta meem, matul tabaski. Xar mu mbuuraan gémmiñ ngay xeeñ matul tabaski. Xar mu yooy matul tabaski. Kon léegi suñu ca paree, yow mi jënd sam xar ngir war ko tabaskee ren, incha allah njortu naa ne su juumte amul, le 27 mai moo war a nekk tabaski, su njuumte amul. Kon day tombeek àllarba. Kon képp koo xam ne am nga xarum tabaski, am na sunna bu ndaw bu ci nekk, muy bëccëg suba gi boo xëyee, ñun la tey la bisu korite, boo xëyee dañ lay wax ne la boo ko mënee wooral. Waaye bu dee tabaski dañ lay bul woor, bala ngaa dem ci jullikaay bi na nga lekk dara, ngeen baal ma. Bu dee korite, ndax dañuy bañ nga xëy mel ne ku woor, continuer ni nga ko tàmmee woon, bañ a xëy lekk. Boo xëyee donte benn tàndarma seq ko, bu dee korite. Waaye bu dee tabaski dañ la wax ne la soo ko mënee bul lekk dara ba jógee ca jullikaay ba, ndax maam Ibrahima keroog bi mu xëyee war a rendi Ismaïl lekkul woon dara, nga roy ko ca moom. Xarum tabaski nag, buum gi ko takkoon ba ca der ba, béjjën ba, ba ca sébbirit ma, ba ci li nga xamante ne si mooy li ñuy wax boli, ba ci wextan wi, amul lu dul faj. Xanaa xamoo ne ñetti baat a ngi nii, wax nañ ne ku ko bind ci reesu xarum tabaski muy foie ba, lekk ko, bu la Yàlla musalee piir mën na am doo dugg kaso. Beneen bi ci des, buum giñ ko takke woon, bari na koo xam ne su ñëwee day ñëw rek dagg buum gi. Buum gi kenn waru ko dagg, danga ko war a fecc ndànk. Buum googu bari na kër yu bari coow, nga gis coow am fa. Bu ñu jëlee buum gi def ko ci biir kër gi ak la muy àndal, insha allahu kër googu dootu am coow. Kër gu ñu ko def dootu am coow, bu àndeek dogalu Yàlla. Buumu xarum tabaski laa wax, bi nu ko yee woon, soo ñëwee bul ko dagg, bul yàkkamti, fecci ko, buum gi bañ a manqué dara. Ni mu yee woon xar mi, nga jël ko andi ko, liggéey ko, boole ko ak la muy àndal, def ko ci kër gi. Kër gu bari coow, ci kàttanu Yàlla dootoo dégg coow. Baye Mor, loolu jar naa xam. Beneen bi ci des, bari na koo dégg mu naan la dama amee sama put day metti. Mag ñi dañ ko doon jël, bu ñu ko génnee wut benn bant lonk ko ca ba mu wow, Koo dégg ñu naan dafa am waxu, waxu mooy genre enzyme, nga jël ko takkal ko ko, fa lay yem, foofa lay yem bu àndeek dogalu Yàlla. Moom booli gi, béjjénu xarum tabaski, béjjénu gauche bi mooy béjjénu càmmoñ bi. Kër goo xam ne rab da leen a sonal, nga jël boole kook ñebbe haricot yu xonq yi ñuy jaay ci marché bi, boole ko ak wa tiini wa zeytooni wa tóori zini ba mu jeex, nga jël ko sox ko ci, boole kook moom, def ko ci biir kër gi, insha Allahu rab dootu fa yàq. Loolu jar naa xam. Béjjénu càmmoñ bi nag laa wax. Sebbiritum xarum tabaski. Bari na ko jigéen goo dégg ñu naan la mënta am borom kër. Soo ko jëlee boole ko cuuraay liban, cuuraay liban nga koy booleel, boole ko ak tisi bu bees bu ñu ñawagut nga dagg ci. Bu fekkee góor la mu bëgg soxna, fu fas bu jigéen tuur ndox ba pare, fa la koy jël def ko fa. Bu dee jigéen moo bëgg borom kër, fu fas bu góor tuur ndox, soo ñëwee da ngay gis mu def genre pax. Nga wax li ngay wax, jël ko dugal ko ca, insha Allahu balaa am 40 jours Yàlla mën na la may borom kër bi nga bëgg. Wax nañ ne nag bu fekkee da nga bëgg jigéen ju xonq, da nga koy def ci fasu xonq. Su fekkee da nga bëgg jigéen ju weex, da nga koy def ci fasu weex. Bu dee da nga bëgg jigéen ju ñuul, nga def ko ci fasu ñuul. Bu dee góor itam, ji nga ci bëgg noonu nga koy def. Mbokk yi, loolu am na solo. Sébrit mi ngay jël, sébrit mi boole kook li ma wax. Mbokk yi, xanaa xamuloo ne mag ñi amoon nañ luñ jënde sijaada, waaye tànk yu metti yi ngay dégg nii, deru xarum tabaski nga jël ko dend ko, jël nenneb ak xorom ak cox def ci ba mu wow, nga di ci taxaw di julli, Yàlla mën na dogal moom insha Allahu doo paralysé. ABC yi ngay dégg nii, Yàlla mën na la ci musal. Ñi nga xam ne itam Yàlla dogal na dañuy am muy dem, am muy dem mooy koo xam ne loxo bi dara toogu ci. Fexeel ba xar mi buñ ko feesee ba pare wextan wi bañ a toj. Su wextan wi bañee toj nag, nga bind Isaa jaa nasrullah. Boo ko mënee bind sa loxo moo gën. Soo paree nga jël ko moog wextan wi raxasoo ko. Incha Allah loo amati foo ko dugal da lay neex. Bari na koy am million, waaye million yi day tasaaroo, mu door a yëg ne tasaaroo na. Loolu nag rab dina koy def, jinne dina ko def. Kon mbokk yi, xarum tabaski, am na ñoo xam ne dañuy ñëw toog jël xar mi ne dañ koy jàppal. Ndox moomu noonu, képp koo xamante ne sii sa biir day metti, ndox moomu des nga jël ko boole kook moom, génne li nga xamante ne sii mooy ci nopp xar mi, nga wut ci tuuti jël ko def ko ci, génnewaat ko naan ko. Waxuma nag biir boo xam ne danga ci am gaañu gaañu, waaye boo xam ne lekk moo la ko jox, wala boo xam ne ngelaw moo ca nekk, wala boo xamante ne sii li ci nekk nit moo la ko def, soo ko defee mu bis boobu lay yem laa wax. Baye Mor, bis bi nga ko naanee lay jeex. Kon xarum tabaski daraam du hasard, léppam day faj te léppam njariñ la. Fi xar mi tëddoon noonu ñu di ko rendi, waxuma nag ñu naan nañu rey, rey baaxut, rendi moo baax. Fi xar mi tëddoon ñu di ko rendi, suñu ko yëkkatee te diriwuñu ko, ñu ne sojjet xar mi jàppoo ko, nga jël foofu noonu wut jaasi, tibbeeku ko, ber suuf si, bind lii laa fi Xuraysin juróom-ñetti yoon, boole kook moom, def ko ci ndox, sangoo ko. Dama ne nit du la liggéey, nit du la sëf, nit du la kort bu àndeek dogalu Yàlla. Gis nga bu ñu jëlee xar mi di ko fees ba jël ko, bënn ñaari tànk yi juutal ko. Baye Mor, deret jooju nga gis nu muy génn noonu di toq, Jóge ci baat bi di toq, nga wut benn kii dékkandu ko pour bayre rek, bayre pour nit ñi dégg la nii. Wala ñi nga xamante ni si dañuy bëre te bëgg ku ñu jàpp mu jóg, fa nu bënnoon siddiit ba la ñuy dagg, bu ñu paree boole kook deret boobu di toq ak li nga xamante ni si moo bokk ci tuñ mi. Yàlla mën na dogal kuñ la booleel boo ko yëkkatee di nga ko juutal. Yàlla mën na dogal kuñ la booleel ci mbër soo ko yëkkatee mu jóg. Parce que xoolal ni xar toll ak ni nit toll, ñu yëkkati ko ba nga léegi tànk yi jëm kaw, bopp bi jëm suuf. Tey nag képp kuy bëre leen rek la nga bëgg, mooy koo jàpp ay tànkam jëm kaw, bopp bi jëm suuf. Kon li ma bëgg a wax mooy nañu bàyyi xel xarum tabaski, te bu ñuy tabaski it ñu tabaski te Yàlla rek tax. Baay Mor, xar mi bu ñu koy rendi na Yàlla tax. Waaye maa fi ëpp am xar, maa fi gën a rëy am xar, koñ bi yépp sama xar mi ni mu toll, est-ce que loolu la ci Yàlla soxla? Kon koy demal jënd gëléem. Yàlla lim ci soxla mooy bi ngay rendi xar mi, ñu laaj la lu tax, nga ne dama koo def xaasatan lillah, Yàlla rek a tax ma di ko def. Parce que Ismaïla dafa waxoon baayam ne ko if'al ma tu'mar sa tajiduni insha Allahu mina sabirina. Bàyyi jëfee li la Yàlla sant, lu mu ci mën a metti metti dinaa ko muñ. Kon bul jënd xar mi ngir maa fi ëpp am xar, bul jënd xar mi ngir man maa fi ëpple alal, déedéet. Wax naa barki démb nag, réew mi fii mu toll, kuy mitin mitin bu gaaw mi mooy demal nga wuti ay xar jënd ko jox ko doomu yaa jaami Yàlla yi. Réew mi metti na de, waaye dajale ay nit yëkkati ab xaalis jox leen naan da ngay mitin pour lan? Looy mitin? Xaaruñu la ci mitin. Maire yi ci dëkk bi nañu fexe ba dimbali nit ñi ci xari tabaski yi. Ñi ko daan joxe période bi fi président Macky Sall nekkee amatuñ lu ñu joxe, waaye ñañ ko daan jox nag anañu? Su ngeen defoon li leen war, waaye nag nguur moom Yàllaa koy joxe. Waaye li tax nit ñi toog mooy Cees da ngay jël sa alal def fi lu nekk, bu voté jotee ñu bàyyi la fi dem voté ji ku ñu xamut. Pour lan loolu? Pour lan? Fenn ngeen ko tegut. Kuy dimbali nit war ngaa xam ka ngay dimbali, waaye kuy lekk alalu nit it war ngaa xam li tax mu di ko joxe. Maire yi nag góorgóorlu leen ren, comme élection yaa ngi jub si sax moom dana am ñu ci góorgóorlu. Barki démb rek taalibe yi am na ñu ma dajel, ñu ne ma monsieur le maire Ousmane Diagne fa la ñu jóge, at mu jot ay teraanga yu bari lay yëkkati di ñu ko jox. Monsieur le maire Ousmane Diagne bi mooy maire est bii, at mu jot man yëg naa ba ci ay imam yu nekk fii ci gox bi, nekk ci dëkk bi, monsieur le maire Ousmane Diagne day yëkkati ay teraanga di leen ko jox, ñuy jënd ay xaru tabaski di leen jox ay xaru tabaski. Waxuma ne keneen defu ko, yëguma ko te duma wax lu ma wóor. Ousmane nag yëg naa ko, gis naa ko, xam naa it mi ngi koy def, sañ naa koo wax. Waxuma ne ñeneen ñi defuñu ko, waaye dama koo gisut. Président Habib Kane mii, korite gii paase barki dem moo ci mucc. Daaw li mu joxe ci pombiteer ak soble kenn xamul ni mu toll, dem jënd ay xar dugal ko ci kër, woo ay nit ñu ñëw yëkkat jël ko yóbbu. Lii la ñu soxla ñun, lii la ñuy xaar ci yéen. Waaye nekk fi di yori otoog di xaabar xaabar di dem ak a ñëw ak bu élection yi desee ay semaine ngeen wàcc ci terrain bi tous. Nit ñi yeewu nanu, am leen fulla, am leen fayda, xàmmee leen, bu leen kenn nax, lànk leen. Réew mi kenn moomu ko, ñun ñëpp a ko bokk. Cees moomoo leen ko. Président Ablaye Dieye mii bërki démb bi fi président Macky Sall nekkee, waaye comme réew mi léegi ku génne sax ñun la foo ko jële, ñoom li ñu yor ñu dem fati ko. Ay xar la daan joxe, di jël ay enveloppe di jox ay nit, weeru koor bu jotee mu def ko. Mohamed Lamine Massaly, président INR, Ñooñu, yooyu la ñu soxla ñun, yooyu la ñu soxla. Ñeneen ñi nag, waxuma ne defoo leen, waaye man lu ma yëgut, gisuma ko, nit mënta fexe ba ma wax ko. Ku ko dégg nag, booy mer meral, booy kontaan kontaanal, sooy jooy jooyal. Lii ma wax, maa ko wax. Tooguñu fi ngir di waxal kenn lu ko neex. Président Ousseynou Diouf jàmbaar la. Ousseynou Diouf jàmbaar la, ku bëgg waaw góor la, ku yàgg a sonn. Man fii gis naa fi ñoo xam ne at mu jot daan na yëkkati ay xaru tabaski di leen jox, waaye bu élection jotee ñu bàyyi ko fi daw. Te teewul ma ngi koy def, Ousseynou Diouf mi, te du maire, du député, du ministre. Alalu boppam lay jël di dimbali nit ñi te Yàlla tax. Lan lañ ko fi jox? Tous lañ ko joxut. Lim yor, ñan la ko doon jox? Ana ñim ko doon jox? Mbokk yi, nañu gore, nañu gore, nañu gore laa wax, nañu gore. Réew mi nag, boo waxee ñu ne waroo wax nag. Lu tax ba warunoo wax? Tey ma def ko te kenn du ko wax, Yàlla képp ma ci jaaxal. Ku mel ne ñoom docteur Djibril Sarr, ñooñu nañ leen jàppale. Alaaji Mor Gueye sopp na bi nga xam ne moom màkka yi, fees yi, xaru tabaski yi, nagu gàmm yi, muy jàmbar piir. Alaaji Mor, Yàlla Yàlla taxawu ko, Yàlla Yàlla sàmm ko, Yàlla Yàlla aar ko. Kon li nu bëgg a wax mooy nit ñi nañu góor góorlu, nañu góor góorlu, nañu jóg taxaw te xam ne réew mi ñun ñépp a ko bokk. Nañu jóg taxaw te xam ne réew mi ñun ñoo ko moom. Fii dara nekku fi, Yàlla rekk a fi nekk. Soxna Aïda Saliou Thioune nag, moom Serigne Cheikh Béthio, ñu delloo ko njukkal, dellu di ko sant ci taxawaayam, dellu di ko gërëm ci lu baax li nga xam ne moom la nekkee ci dëkk bi ngir Yàlla ak li nga xamante ni si moom la ko Serigne Cheikh Béthio bàyyee. Di delluwaat nag di wax ne tabaski gi ñëw na, ku ne koo mën a dimbali, dimbali ko te Yàlla tax. Koo mën a dimbali, dimbali ko te Yàlla tax. Waaye toog fii di xiiru, toog fii di wax ay waxi kese, bu élection yi jotee ñu jóg taxaw naan la ñun la, ñun la, du yéen. Cheikh Ndoye, ñu sant ko, zone nord la dëkk, di jàmbaar, nekk koo xam ne lu mu am bokk na kook nit ñi. Ñun yooyu lañu soxla. Waaye ne fii di xuloo, di xastante, di waaxu, di xab, déedéet, bëggunu. Te nag élection yi dootuñ ci fode pour toog nii rek, benn nit jóge fa la ñëw ñu ne non, nañ ko fal nii. Loolu bu amatee, toog leen. Loo def ci dëkk bi bay laaj dëkk bi, am nañu droit wax ko, dañ koy wax. Kuy teenu wax ko nekkul ci dëkk bi. Ci dëkk bi lañu bokk. Am na ñuy soxna, am na ñuy soppe, am na ñuy taalibe, am nañu ay bokk. Kon dañuy wax li ñu war a wax. Ku ci bég baax na, ku ci bégu teel la nga yor. Yàlla rek a fi nekk. Waaw, fii ku dul Yàlla nekkoo fi. Gis naa it ñoo xam ne nee nañu dañu soxla mairie, te li ñu yor ñu ngi ko téye, kenn xamu leen. D'accord, ku ne ka nga am téye ko, man loolu sax d'accord naa. Ku ne ka nga am defal ko, loolu d'accord naa. Waaye nag nit defaluma la nga te yow ki la defal doo ko sant, mënta am ci dëkk bi. Yàlla Yàlla dolli leen jàmm, dolli sutura, dolli teraanga, defal leen jàmm ak salaam ci barke Seydina Muhammad. Ñi ngi sant ñépp, di gërëm ñépp. Lii lañ leen andiloon tey ci émission bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.